Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah. Corona ga day dépassé na nit ñi nag. Le Soleil yéene kaay ne dama ne la gis nga week-end bi la day, waaw, li am sa am laa la wax. Lu tolloo 573 day ci ay doomu aadama am corona gi lee. Allahu akbar. Dama ne la 19 day ñoo dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Tribune yéene kaay ne tasaaroo bu gaaw bi nga xam ne doomu jàngoro jàngoro tasaaroo ci Ndakaaru Njaay jël ak Thiès ak yeneen bërëb ak yeneen bërëb. Waaw, Macky Sall day ma nga jàkkaarloo nag ak ligne rouge ba, la ligne rouge, ndax lu tolloo 41 ci doomu aadama day ñoo deewagum, 19 ci week-end bi rek nag laa la wax. Yéene kaa gi ne waaye yow, est-ce que couvre-feu bi aussi nag duñ ko yaatal? Waaw kay waay, looloo jar a laaj. Professeur Mamadou Bey Jara bu sami, waaw, nee na situation fi mu nekk nii difficile na de lool. Mamadou Ndiaye, directeur de la prévention, nee na mbir mi ci boppam kon moo ragal lool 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 lool. Docteur Babacar Niang bu suma assistance ci tribune yéene kaay nee na gis nga cas yi garaaw yi sérieux ci boppam, waaw, ñin dañuy am ay jafe-jafe sax ngir faj leen laa la wax. Allahu akbar. Évidence yéene kaay ne état d'urgence ba de ak couvre-feu ba, waaw, est-ce que sax lii efficace na vraiment? Est-ce que xarañ na tamit daal ngir xeex doomu jàngoro ji lee? Looloo jar a laaj, parce que cas yaa ngay gën a yokku de, même bu dee sax dañoo jël kon ay mesures. Oto yi nga xam ne ñoom ñooy yóbbu doomu aadama yi, bu ñu wàccee day oto yi doyul. Mansour Faye ci enquête yéene kaay, waaw, nee na transport bi ci boppam kenn du ko yokk laa la wax. Évidence yéene kaay ne ko may ma ma yeggali, may ma ma yeggali. Dama ne la gis nga loi bi ci boppam tey lay jàll ci Assemblée nationale laa la wax. Amadou Gueye, Nouvelle République, ci tribune yéene kaay, waaw, nee na député yi nga xam ne kon maanaam dañoo nar a nag woote projet de loi wu Macky Sall boobee, ñooñee lay waxal. Te gis nga boo leen voté nag projet de loi boobee, waaw, jàpp leen na waa bale bee di ngeen leen may kattan woo xam ne danañu pikiir doomu aadama yi kon ñax leen par force. Allahu akbar. Te yow gis nga pikiir ñax yooyee, waaw, essayage la de, dañuy essayer noonu ci kaw nit ñi de maar day taali. Amadou Gueye ne ah kay, xanaa xamoo ne Macky Sall yoxum projet de loi mba du dara de, plan vaccination ba ca boppam moom la làq ca ginnaaw projet de loi boobee. Sud Quotidien Macky Sall ngay accéléré Assemblée nationale de, nar naa am doole de. Seydou Gueye ci Vox Populi, waaw, nee na loolee ñuy wax naan Macky Sall kon dafa bëgg a aaki moo pouvoir yëpp, waaye loolee nekkul lu ñu jàpp sax fii ci suñu biir réew. Situation bi nag garaaw na garaaw goo xam ne nii nañ bàyyi caaxaan yeeg yooyee ak bëgg a def opposition boo xam ne tiitalaate wut bës. Seydou Gueye day yemu ca, ndaxte nee na bu dee ngeen ngi nag moom fi mu nekk nii tiituñu ay mbirum élection ak lu ni mel, mais cadd cadd bi kon jaru ko. Yow kay demal rek nekk président conseil départemental ci suppression ville yi, bu dee wóolu nga sa bopp demal ca conseil départemental ba. Tribune yéene kaay ne en tout cas tollu waaye Covid ba day ci Sénégal gi, waaw, Serigne Mountakha Mbacké day daal dinay annulé niilal na màggalu Mbacké Kajoor gi lée ak màggalu Poroxaan gi. Samba Sall APR Dabali ci évidence yéene kaay, waaw, nee na man daal maa ngi woo ñëpp ngir ñu bootu ci ginnaaw président Macky Sall. Sursaane xanaa xamoo ne Assemblée nationale googee tey ji ci altine ji projet de loi ba, waaw, ci lu jëm ci wàllum état d'urgence ba day gaa ñaa ngay togg nag ab fipp de, ab fipp de, parce que député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, waaw, ginnaaw ay signature yu bëree bëri yoom am day dana dugal nag ab amendement te dana bind tamit conseil constitutionnel.
Bu ko defee ma dalal nag sama invité, ñaari invité, kii di Omar Diouf, di président Taaru Gëm Sa Bopp ca Tëngéej, moom dinañ ci waxtaan.
Direct news waaye couvre-feu bi, est-ce que sax mën na fee dindi doomu jàngoro ji nga xam ne kon maanaam mi ngi tas?
Waaye sama wàllu càmmooñ ñu dalal Jo Lion, di xale boo xamante ne nii macha Allah wane na boppam ci làmb ji, bëri mbooloo lool ci
Docteur bu sonné ah kay, parce que 2 waxtu jàpp 3 waxtu yoo xam ne nit ñi dañ koo toog rek mën naa def lu baax. Professeur Youssou Ndaw ne man day vraiment gisuma njariñ li. Réew mi quotidien plénière ba ca état d'urgence googee day ak état de siège ba, waaw, jàppal ne Assemblée nationale ci boppam xanaa xamoo ne mooy néewal boppam dooleem, assemblée ci boppam mooy gaañ boppam. 24 heures yéene kaay ne tolluwaayu politique bee koom-koom geeg wàllu wér géram ak dundu ak askan wi lé, waaw, Macky Sall day mi ngi ci guddi gu bët setagul de. Macky Sall mi le dama ne la mi ngi ci guddi gu bët setagul laa la wax. Démocratie bii nga xam ne lu yàlla xam doy na. Ousmane Sonko moom dëj la rek, ab dëj boo xam ne ci tànko Macky Sall bi dàllam yi lañ ko dugal. Le Quotidien yéene kaay ne gis nga Covid 19 ji lé, waaw, service d'urgence yi ci boppam daa fees dell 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 dell, maanaam suñu wàllu wér gu yaram ci boppam kon moo mënatul nooy laa la wax. Allahu akbar. Waa SAMES, waaw, nee nañ situation bi ci boppam garaaw na génn xeetu garaaw goo xam ne kon maar day taali dañ nañ cay communiqué nag amul de. Les ko yéene kaay ne non, gis nga Covid 19 ci, waaw, neexul ba neexul, mais raykatu ni dëgg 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 mooy corona bi laa la wax. 19 doomu aadama la rey. Allahu akbar. Ci week-end bi la ilaha illallah. Ca jamono jooje gaañaa ngay lijjanti troisième mandat wu Macky Sall ba de. Laaste maître Doudou Ndoye day, waaw, nee na candidature Macky Sall 2024 mën naa ne. Maître Doudou Ndoye ci yéene kaay ma jambal jàngi, waaw, nee na constitution bi may na Macky Sall mu sampaan ndëndam laa la wax. Yaa jum wala maa jum? Maître Doudou Ndoye ne lii laa wax te looloo am. Ca jamono jooje critique yéene kaay nee na waaye xale bi le dafa daw, dafa réer wala dañ koo sàcc ne ko cas. En tout cas Diary Sow day ña ngi koy wër de, te fi mu nekk nii nag lii xeeñ neexul de, maar day taali. Sénégal la ngay wër na doomam jile ca Paris. Maître Doudou Ndoye ne adduna bi ci boppam ñoo war a jóg ngir wër kon kii di Diary Sow.
Sow, meilleur élève bu Sénégal ba muy ñaari yoon. Yéene kaa gi ne moo taxi doomu Sénégal yi nekk ca Paris googee, waaw, ni ki démb kon wàcc nañ ca mbedd ma de, nit ñi dégg nañ leen, dana feeñ de. Lii quotidien ne auditu chambre de commerce bu Ndakaaru day lu ëpp 250 ci ay millions ñoo ni may. Allahu akbar, amul benn système de contrôle laa la wax. Xaalis ba ca boppam kon nañu koo sàcc ci ay lëndëm lëndëm rek nag lañ ko teg. Eh way Samba, Libération yéene kaay ne ay Libanais de la ñu jàpp nag ci mbirum transfert xaalis ci lu jaarul yoon diggante Ndakaaru ak Beyrouth laa la wax. Police ba day ma ngay yërnu nag Suhel Safieddine, 140 millions laa la wax, ak ay junni junni ci ay euro diggante immeuble Kébé ak rue Abdou Karim Bourgi. Allahu akbar, la ilaha illallah. Safieddine ak jabar ja jàpp nañ leen. Enquêteurs yi la ñuy xalaat day mooy ay financement wa Hezbollah mar di Italie. La ilaha illallah. Enquête yéene kaay ne xoola ba ci plus gële ak sàcc bañ fa sàcc, détournement. Waaw, waa FBI day ñi ngi ci tànku directeur général ba di Samra, Christian Samra. Dama ne la enquêteur u FBI yooyee ci Sénégal, waaw, financement au terrorisme international bi lañ tëg ba de. Rachel Seylati day dañ koo félicité ndax nee nañu kon moo tojil bi laa la wax. Gars yi doon sàcc ay milliards ci trésor sénégalais. Critique yéene kaay ne waaye FONGIP day, waaye inspection générale d'État ña nga fa di enquête de, di fouiller de, ña ngay lëmba de. Waaye IG tamit day danañu lëmban nag Dakar Dem Dikk gee maître Moussa Diop nekkoon. Aw Les Échos yéene kaay ne mais moom maître Moussa Diop, waaw, ci ndorteelu semaine bi dana jàkkaarloog journaliste yi de, tas ko xabaar yi, maa la ko wax, ngir indi ay gindi ci tuumay rëy yi nga xam ne moom la directeur général Dakar Dem Dikk bu bees bi lé di Omar Boun Khattab Sylla daal di koy tuumaal. La ilaha illallah, cay suñu homme d'état ak sulante mbooti. Waaye nag ak lu ñu weerante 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 weerante, maître Moussa Diop, Omar Boun Khattab Sylla yoo, seen ministre Mansour Faye yoo, Macky yoo, ñoom ñëpp nañ xam ne pétrole bi moom nit ñi mënuñu koo fàtte, déedéet, parce que suul gaz du ko teree xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.